Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bégee bu baax a baax. Je vous retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Tey nag on va parler sur l'amnistie bi nga xamante ni Macky Sall yëkkati na ko keroog ci conseil des ministres. Mu nekk premier conseil des ministres bi nga xam ne def na ko après gouvernement bu bees bi nga xam ne ku ko jiite moom mooy Amadou Ba. Donc amnistie bi, li ma ciy wax rek mooy Macky Sall daal, nu ñuy gën di demee rek muy gën a wan ne moom dafa yàpp Sénégalais yi quoi. Parce que lu tax ma ne Macky Sall dafa yàpp Sénégalais yi, Macky Sall bi muy soog a falu, acharnement la doon def ci famille Wade. Man mii yàgg naa xam ne Macky Sall, il s'acharne sur la famille Wade parce que règlement de compte la woon. Macky Sall, c'est un rancunier. Macky Sall dafa am injustice bu mu dundoon au sein du gouvernement d'Abdoulaye Wade wala au sein du Parti démocratique sénégalais, ba ñu poussé ko à la démission. Mooy loi Sada Ndiaye bi, yéen a ngi koy fàttaliku. Mooy léegi président Assemblée nationale moom, chaque un an dañ koy renouveler, te ñu ngi fal député yi ci 5 ans, te président Assemblée nationale bi moom député la, il est élu pour 5 ans. Loolu injustice la, parce que boobu gars yi Ablaye Wade yi, comme li gars yi Macky Sall yi def rek lañ doon def. Waaye waa kër Macky Sall nag ñoo gën a ëppal, maanaam am majorité mécanique di jaay doole, ku ñu bëgg a xeex jaarale ko Assemblée nationale wala ñu jaarale ko justice. Loolu moo taxoon ñu xeex Macky Sall, ñun ñëpp ñu taxawoon di ko dénoncer. Léegi ñu poussé Macky Sall à la démission. Macky Sall démissionné ci parti bi ba pare nag dem créer parti am, dem à la conquête du pouvoir. Léegi loolu mu jàpp ne li ko ko yóbbee mooy Karim Wade mi mu owoon ne ko pour mu ñëw leeral xaalisu ANOCI bi. Te loolu tamit vraiment ñun ñëpp àndoon nañ ci. Képp koo xamante ni bëggoon nga gestion bu leer, bëgg transparence ci Sénégal, d'accordoon nga pour Karim Wade ñëw Assemblée nationale leeral xaalis bi nga xamante ni jox nañ ko ko. Te loolu moo jaadu. Donte Macky Sall mi ko doon proposé ci jamono jooju, instant bi ay nitam ñu ngi def lu gën a yées loolu, mu dëgg ci tànkam. Kon Macky Sall kenn gënu ko yées. Li mu doon bañ démb, lu gën a ñaaw lay def tey. Donc mu dund injustice, génn ci parti bi, créer parti am, dem élection 2012, Yàlla def mu dem deuxième tour, gagné Abdoulaye Wade. Léegi bu mu gagné nag, mu déclenché benn chasse à l'homme ak benn vengeance contre la famille Wade. Commencé ko ci Karim Wade mi nga xamante ni dafa jàpp ne moo nekk à l'origine de sa démission au Parti démocratique sénégalais. Léegi mu créé cour de répression pour l'enrichissement illicite. Créé wu ko sax, Abdou Diouf moo ko créé woon, bàyyi ko fi. Mais moom comme dafa xaw a fan Abdou Diouf ci wàllu répression, lépp lu Abdou Diouf def yëpp def na ko, lu Abdou Diouf defoon yëpp defaat na ko. Bu ñu ñëwee, mu sulliwaat cour boobu noonu ne daf ciy topp Karim Wade. Te cour boobu ay juristes yu bari génn nañ ne cour boobu noonu baaxul, notamment maître Doudou Ndoye nga xam ne il a été ministre de la justice en 1984 sous Abdou Diouf, ba pare nekk avocat, xam droit bu baax a baax, maîtriser ko, ne cour boobu noonu baaxul, dëppoowul ak yoon, enrichissement illicite. Te am yeneen cour yoo xam ne mën nañ fa àttee ministre, mën fa àttee ay député, mën fa àttee président, muy haute cour de justice. Ñu bàyyi fa yooyu yëpp dem di jëli CREI yi. Mu jël Alioune Ndao teg ko fa, def ko procureur spécial, jël booyam bii nii Antoine Diome cuuj bi nga xam ne moom la def ministre de l'intérieur, récompensé ko ñaawteef yi mu doon def yëpp, li mu ko doon sant, sale boulot yi, ginnaaw bi mu ci réussir. Kooku moo nekkoon substitut procureur bu spécial boobu noonu du CREI. Léegi ñu ne dañuy topp 25 personnes, mu jël 25 personnes def leen ci benn liste. Ndeke moom 25 personnes taxuñ ko woon a jóg, kenn rek moo ko taxoon a jóg, mooy Karim Wade. Parce que ñeneen ñi ñii dañoo ñëw transhumé, mu bàyyi leen. Am ñoo xamante ni nee nañ fay nañ, te ñun gisuñ xaalis bi ba léegi, amul dara lu ñu ci leer ndax fay nañ. Am na ñoo xam ne sax dañ ne ñoom transhumé nañ rek ba pare, kenn gisul sax seen activité au sein de Benno Bokk Yaakaar wala de l'APR, ku ci mel ni ay Ousmane Ngom ak yooyu noonu quoi. Léegi Karim Wade rek lañ ci jàpp, Ñu juge ko jugement boo xamante ni dañoo jalgati ay àqam ak ay yelleefam, xañ ko ay droit yam yépp, accéléré, jàpp dem tëj ci kaso ba, seen yoon nekku ci. Ne nañ juridiction internationale yëpp, fépp fu ñu dem, Karim Wade la ñuy jox dëgg ba pare condamné l'État du Sénégal, ne leen jugement bi baaxul, jaarul yoon. Kon juriste yi bëri lu ñu doon wax comme ñoom Maître Doudou Ndoye mu ngi ñëwaat, parce que tey boo indee cour de répression enrichissement illicite, man nga maa gis ma sol sama yére bii nii mu rafet lool, nga ne ma léegi kaay leeral sa yére bi fan nga ko jëlee, su fekkee yére bi dafa am valeur. Moo tax kon jaru ko woon. Karim Wade mënoon nañ ko yóbbu haute cour de justice, ñu àttee ko foofu ba pare jaarale ko ci yoon. Nit même bu rayee nit, da nga koy àtte jaarale ko ci yoon, mais justice kenn di ko jël di ci venger wu wala di def ay règlement de compte. Non, non. Karim Wade, sénégalais yëpp bëggoon nañ ñu àtte ko parce que demande sociale la woon, dafa gérer woon ay milliards yu milliards yu Sénégal. Bi papaam nekkee président, super ministère la amoon. Ministère boobu sax ñu ngi ko tuddee woon ministère du ciel et de la terre. Kon kooku dafa jaadu mu rendre compte ginnaaw bi seen nguur gi daanoo. Même bi papam nekkee président sax dafa waroon rendre compte, parce que loolu moo dëppoo ak état de droit, loolu moo dëppoo bonne gestion, loolu moo dëppoo ak transparence. Mais malheureusement pour sénégalais yi amaguñ chance boobu noonu quoi. Président boo xam ne day ñëw, transparence am, équité am, impunité du fi am, népotisme du fi am, démocratie bi gën a jaar yoon, ñu gën ko consolider. Amaguñ chance boobu noonu te ñu ngi ñaan Yàlla ñu am ko. Léegi Macky Sall boobu jàpp Karim Wade, jàpp dem tëj ba mu neex ko. Procureur bu Qatar jógee dëkkam ñëw ci benn dëkk, un pays souverain du Sénégal, indi fi avion yam, ñëw jël si un prisonnier, ñu def benn protocole, protocole de Rebeuss. Sëriñu xali Karim Wade ñëw teew. Kenn xamut lan lañ fa wax ak yan condition lañ génnee Karim Wade, te ñoom ñoo ne Karim Wade dafa sàcc xaalisu Sénégalais yi ba pare def benn commission rogatoire, def ci ay milliards encore. Yow ngay topp nit ne dafa sàcc ay milliards ba pare jëlaat ay milliards dugal ci, te yow gisoo dara ba tey, dara gisoo ko ba léegi. Léegi tëj na Karim Wade, nee nañ condamné nañ ko 6 ans de prison. Léegi Karim Wade tëdd, su ma juumul, 3 ans. Procureur beneen réew ñëw jël ko yóbbu ko. Karim Wade waxul yan condition lañ ko yóbbee, Macky Sall waxul yan condition la yóbbee Karim Wade. Suñu toogee ba mu yàgg nag, Karim Wade dafay ñëw, gaayam yi génn, les répondeurs automatiques, nga xam ne ñoom saaga ak xas rek lañ xam. Mimi Touré mii ci la bokkoon. Mimi Touré mii tey di jéem a kaas fii nii, di jéem a attaqué Macky Sall, buñ ko joxoon présidence su Assemblée nationale kenn du ko dégg mu wax. Moom moo fi déclenché woon xeex bi, te xeex bi Macky Sall di xeex yu bëri, moom bokkoon na ci ñu ko ci dugaloon. Donc Karim Wade su waxee ne dafa war a ñib si Sénégal, ñoom ñu génn naan waaw, bu fi tegee tànkam dañ koy tëj wala mu fay xaalisu Sénégal bi ñu bàyyi ko. Léegi yow koo xam ne da nga ko jiiñ ne dafa sàcc ay milliards sénégalais, 100 milliards lañu waxoon, après ñu dem ba mu yàgg ñu koy gën di yokk. Léegi nga ne kooku su ñëwee day fay xaalis bi wala ñu tëj ko kaso. Léegi su ñëwul nag, kon sénégalais yi dañuy perte seen xaalis, te yow moom yóbbuwul boppam parce que yow yaa ko yore woon ci kaso bi. Lan moo tax léegi nga yóbbu ko Qatar? Lu tax waxoo ñu ko? Ak lan moo tax su fekkoon da nga bëgg mu fay xaalisu Sénégal bi nga koy jiiñ ne moo ko sàcc, lu tax nga koy yóbbu Qatar? Lu tax téewoo ko ci réew mi ci kaso ba pour mu génnee xaalis bi, su fekkee moom moo sàcc xaalis bi? Léegi kon ñun perte nañ suñu xaalis. Kon Macky Sall moom moo doon venger wu, mais Macky Sall xeexalu toon Sénégal. Karim Wade la bëggoon a wan na ko da ngeen ma doon jaay doole, léegi man tamit am naa doole, damay fayu. Loolu rek la woon. Léegi mu jógee ci Karim Wade ñëw ci Khalifa Sall. Khalifa Sall daf ko jàppale ci deuxième tour élection 2012 yi ci Benno Bokk Yaakaar, mu gagné. Bi mu gagné, waa Parti socialiste bëgg a des ci Benno bi. Khalifa Sall ak ñoom Barthélémy Dias ak Mbaba Fall bi mujjee transhumé ak ñoom Aïssata Tall Sall ak ñëpp ñu ci bëri ñu mer.
Ne PS warul des di seey ci benn parti boo xam ne bi mu juddoo yàggul, muy APR, nga xam ne temps yooyu ñu ngi ko créé 2009. Léegi ñoom ñëpp ñu génn, Khalifa Sall dem créé Taxawu Ndakaaru, Aïssata Tall Sall ne moom oser l'avenir, te oser l'avenir am boobu ci peur de l'avenir la mujjee, ndax daa mujj transhumé, lam doon lam wucc woon yëpp mu lekkaat ko. Ñoom Khalifa Sall ak Barthélémy Dias moom ñu ngi gàdde seen ngor ba léegi. Léegi nag ñu dem élection locale 2014, Khalifa Sall gagné ko Ndakaaru, dóor ko dóor yu métti, fekk Mimi Touré sax la yebaloon Grand Yoff, te Mimi Touré ak Khalifa Sall du combat. Khalifa Sall maire yu ëpp ci doole ci région de Dakar ak département bi yëpp mu gagné ko, gagné Grand Yoff, gagné Parcelles. Diouf Sarr daal moo sauvé woon honneur bi, gagné fële nu mu tuddati sax Yoff. Alioune Sall dañ ko forcé pour mu gagné Guédiawaye, jox ko alal, wax Malick Gakou ne ko bul présenté wu, forcé waa Guédiawaye Alioune Sall par force mu toog fa. Waaye daal ci commune Dakar li ëpp Khalifa Sall moom moo ko gagné woon. Léegi nag mu xam ne Khalifa Sall mii mën na ko sonal parce que Dakar électorat bi dafa am doole. Léegi élection présidentielle yi su ñëwee, bu ci Khalifa Sall bokkee da koy yóbbu deuxième tour, te moom bëggul dem deuxième tour. Ba pare masul bëgg sax opposant, moom kenn du ko opposé. Commencé jaay doole, bi mu toogee dafa toog rek commencé di jaay doole. Léegi nag fi mu jaaroon nag Karim Wade, mu ne daf fay jaaraat ak Khalifa Sall, mu yónni waa IGE, inspection générale d'État, na leen pour ñu dem contrôler ko mairie bu Dakar, parce que qui cherche trouve. Moom mi tey caisse noire am bi ñu ko jox, est-ce que nit ñaa ngi koy contrôler? Kenn du ko contrôler, kenn contrôler ko, lu ko neex la ci def. Bu ko neexee chaque année buñ ko joxee caisse noire am, mu yëkkati 1 milliard may Amadou, yëkkati 1 milliard may Khadous, yëkkati 1 milliard may Ibrahima, yëkkati 2 milliards wala 3 milliards may ci Marième Faye, may rakkam yi ku nekk 500 millions wala 1 milliard bu ko neexee, les membres de sa famille, te kenn du ci wax dara, kenn du ko laaj xaalis bi foo ko dugal, parce que fonds politique am la. Waa Sénégal ñoo ko ko jox, mu nekk suñu ay impôts, suñu ay taxes, suñu ay TVA, ñu jox ko ci 8 milliards, ne ko comme yow yaay président, def ci lu la neex. Donte loolu jaaduwul, war nañ ko réformer. Bu fi beneen président toogee dañ ko war di contrôler, parce que président bi ñu fal suñ ko joxee caisse noire am pour ay déplacement yi nga xamante ni dafa concerner Sénégal, concerner république bi nga xam ne moom la jiite, muy république du Sénégal, ay voyage am ak bu demee famille dal, la muy lekk, la muy naan, ak délégation bi muy àndal ak yeneen ak yeneen yoo xam ne daal c'est dans le cadre voilà de activité mi muy def ci turu Sénégal. Loolu moo tax léegi moom caisse noire boobu ñu ko jox, caisse d'avance lañ ko tuddee fële mairie de Dakar. Xam nga mairie de Dakar du mairie bu ndaw, mooy mairie capitale bi. Donc kooku dafay def lu ñuy tuddee social, bu suñu mbokk chrétiens yi xewlee mu dimbale leen, jullit yi tamit seen événement yi bu ñëwee mu dimbale leen, ñi feebar am ordonnance mu jëndal leen ko, ñii mu leen di évacuer. Daan na ci dimbale sax ay xaritam tey, saagakatam yi, ñoom Moustapha Diakhaté yooyu noonu ak ñoom Abdou Mbow ak ñoom ñëpp dimbale na leen ci, ba dimbale ci sax Youssou Ndour ci Bercy. Benn Bercy jël na xaalis jox Youssou Ndour soutenir ko. Léegi nag mu ne foofu la koy jaar pour daaneel ko, ne Khalifa Sall dafa sàcc 1 milliard 800 millions. Te waa IGE bi ñu ñëwee rapport bi defuñ ci loolu, rapport bi mu ngi ko téye, kenn nangu kaa déclassifié ba léegi, daf ko nëbb, daf ko jël rek dam jox ko booyam bi nga xam ne moo nekkoon CREI yi di Antoine Diome, nekkoon substitut procureur foofu. Parce que bi mu paree foofu ba daaneel Karim Wade ba pare, daf ko récompenser, daf ko agent judiciaire de l'État. Léegi mu dem jox ko booy boobu, booy bi dem yóbbu ko ci procureur Bassirou Gueye. Ñu def conférence de presse, commencé yàq deru Khalifa Sall nag, di ko tuumaal. Te waa IGE lu ñu def ci rapport bi, dañ ne dañoo féliciter Khalifa Sall ci gestion yam, une bonne gestion lañ wax ne moom lay Khalifa Sall di def. Ba pare nag ne nañ xoolaat caisse noire bi ni ñu koy doxalee. Te pourtant caisse noire bi, Pape Diop Noonu la ko daan doxalee. Pape Diop mi transhumé nii léegi, moom wax na ko. Mamadou Diop, Yàlla na ko Yàlla yërëm, nekkoon na maire de Dakar. Moom it ñëw na témoin ne moom bi mu nekkee maire de Dakar noonu la ko daan doxalee. Macky gumba tëxlu dem teg deal ak ay juge am. Malick Lamotte, Maguette Diop lañ njëkkoon a jël pour mu gérer ko. Ñu dem ba mu yàgg, xam naa wóoluwuñ ko, parce que Maguette Diop dafa jiite woon UMS, Union des magistrats du Sénégal, nekkoon comme Téliko di bañ di kaas ne magistrature bi dafa war a am indépendance. Magistrat yi dañoo war a indépendant, justice bi dafa war a indépendante. Léegi nag wóoluwuñ Maguette Diop, ñu jël ko jox ko Malick Lamotte. Malick Lamotte àtte, tëj Khalifa Sall première instance, 5 ans de prison. Loolu lu ñu doon viser mooy dañuy dem après ci code électoral ba pour rendre leen inéligible, ba pare dootuñ sax mën a voter, dootuñ nekkati électeur, ba pare kenn du leen mën a falati. Loolu la ci jublu woon. Accélérer dossier Khalifa Sall bi, xañ ko ay droit yam. Khalifa Sall def appel ci première instance bi, ñu dem deuxième instance mooy cour d'appel. Jamono yooyu copain moo fa nekkoon, Demba Kandji. Demba Kandji confirmé. Léegi nag ñu ne dañuy jógee ko foofu dem cour de cassation. Cour de cassation confirmé. Ñoom Badio Camara ñoo fa nekkoon. Ñu dem ba mu yàgg mu des rabat d'arrêt, ñu ne rabat d'arrêt n'est pas suspensif, xañ ko mu bokk ci élection présidentielle yi, rejeté candidature am. Ba pare élection 2017 yi sax bi ñu koy tëj yu 2017 yi, mu ngi ko fekk ci kaso bi, mu am immunité parlementaire, ñu fal ko député ci biir kaso bi, ñu bañ ne duñ ko génne. Te Barthélémy Dias bi muy farak Barthélémy Dias ci affaire yu Ndiaga Diouf bi, fekk na Barthélémy Dias biir kaso, def ko ci liste, parce que boobu jotewut ak Barthélémy Dias dara jar. Barthélémy Dias arrangé woon na ko jamono jooj. Barthélémy nekk député, mu génnee ko ci kaso bi, kooku dem Assemblée nationale. Loolu ñëwaat dalaat Khalifa Sall, parce que boobu mu ngi bëgg a liquider Khalifa Sall mook ay juge am, mu bañ ba tëj ci naaj bi. Léegi gis nga ñi ko tëjal Khalifa Sall ñëpp ñëpp la récompenser après. Est-ce que xam ngeen fan la yóbbu après Malick Lamotte? Mu ngi ko yóbbu jox ko tribunal du commerce. Moom mooy président tribunal du commerce léegi. Mu jël Demba Kandji bàyyi ko fa ba élection yi passé, mu yóbbu ko def ko médiateur de la République, mu remplacer Alioune Badara Cissé. Ma nga toog yor ay avantage am, ay privilège am, di lekk xaalisam. Mu jël waayam ja nag, ponkal mi, Badio Camara. Macky tient à son Badio, comme ni koy gars yi di waxee, Macky tient à son Badio. Mu jël ko yóbbu ko Conseil constitutionnel en attendant di xaar Pape Omar Sakho dem retraite, mu roof ko dugal ko mu nekk président Conseil constitutionnel. Nii la cas bi demee. Léegi nag rendre na inéligible Khalifa Sall ak Karim Wade, te ñooñu daf leen a jiiñ ne dañoo yoreel Sénégal xaalis, te ñooñu fayuñ xaalis bi ba léegi. Léegi Macky Sall boobu nag toog ba léegi nii mu ne léegi ñooñu daf leen a bëgg a delloo seen ay droits civiques, maanaam ñu mën leen a fal ak seen droit civil, ba pare ñu mën di voter. Waa léegi kon lu tax mu doon def lale kon ak xaalis buñ ci def yëpp dépensé ko ci? Yow yaa ngi topp ay nit ne dañoo sàcc xaalis, ba pare nga dépensé waat ci xaalis, yàq seen der. Ndeke yow kon Sénégal taxutoon ngay xeex, mais yow da nga doon xeex pour sa bopp, pour sa propre intérêt. Léegi nag mu bëgg a ubbi nag benn amnistie, te ñooñu pour mu delloo leen ay droit, seen droit civique ak civil, loolu lu yomb la. Ci code électoral bi lay dem dindi ko. Loi boobu ñu voté woon rendre leen inéligible, loolu lay dem dindi leen ñu nekkaat électeur, ba pare ñu mën leen a fal. Parce que loolu su fekkee ne daf ka bëgg a def, ñoom seen député yi ak député opposition bi yëpp dinañ ko nangu. Parce que Ousmane Sonko bi mu génnee ci garde à vue bi ci mars 2021, point yi mu doon imposer Macky Sall, tegal ko Macky Sall ak conditions yi, loolu ci la bokkoon. Moo tax Ousmane Sonko ku ñàkk ki ñaan la, nekk ak sa ay moroomu adversaire politique, li nga bëgg loolu lañ bëgg, nga ne leen dañ leen rendre inéligible, nañ leen delloo seen ay droits civiques ak civil.
Moo tax man su ma gisee koy bañ Ousmane Sonko, man danga may jaaxal. Ousmane Sonko yoon rek la bëgg. Te si boobu mu ngi ci doon wax ne Macky Sall na bàyyi opposant yi muy persécuté. Kon kooku nekkul boppam rek lay xeexal, mais ñëpp lay xeexal. Day xeex pour démocratie bi jëm kanam. Moo tax ku bañ Ousmane Sonko, damaa jàpp ne yow doo nit, bëggoo sax Sénégal. Léegi amnistie bi lu mu ci jublu mooy fee yu amoon de 2012 à 2024 yëpp ñu effacé ko. Nga xam ne affaire yi Petrotim bi da ciy bokk, mooy pétrole bi, scandale bi gën a mag ci scandale yu mas a am Sénégal bi Sénégal amee indépendance ba léegi, mooy rakkam bi ak Frank Timis, suñ 6 000 milliards yu ñu jël sàcc ko, ak gaay mi def ay détournement de deniers publics, ak seen malversation yu ñu def yëpp, ay affaire u ArcelorMittal ak maanaam scandale yu gën a mag, ay Prodac ak xam nga, ak détournement de deniers publics yu gars yi def, ak ñoom Bougazelli seen trafic de faux billets yi, ak ñi doon trafiquer passeport diplomatique, ñaawteef yu mas a am yépp ci régime bi, ñooñu la bëgg a setal bañ set wecc. Ba pare nag di mbuboo ne dafa bëgg a delloo Khalifa Sall ak Karim Wade seen ay droits civiques ak civil. Fekk dafay sóob. Su ko bëggee na ko jaar, na dem ci code électoral la mu fa defoon ba ñooñu mënatuñ nekk candidat, mënatuñ voter, ñu dindi ko. Et puis dafa yomb un président de la République, benn doomi aadama bu jiite 17 millions de Sénégalais, toog rek dem di xañ nit voter pour nit ki jël kartam dem voter, droit de vote nga koy xañ doomi aadama. Nit ki ñu war ko voteel, war ko tànn, ay nit am ci moom yaakaar ne dañ kaa bëgg, nga jël ko ne doo fi nekkee candidat yow. Ñu décider loolu, matuñ sax 40 personnes ñu ko décider, ànd ak seen ay député, voilà. Mais ñu jël décision bi, moo tax may wax, parce que député yooyu noonu nee nañ député Macky Sall lañ, lépp lu Macky Sall bëgg loolu lañ koy defal. Kon ñooñu ñoo toog xañ ay sénégalais, des millions de sénégalais, nit ñuñ bëgg pour ñu nekk candidat, ne ñooñu ñoo leen doy ñoom. Macky Sall na ñooñu duñ fi nekkee candidat. Mu continuer di ko def, def ko ci élection locale yi encore, defaat ko ci élection législative yi, éliminer liste Yewwi yi ci département yu bari, joxoon instruction administration territoriale bi, préfet yi ak sous-préfet yi, pour ñuy éliminer yenn liste Yewwi Askan Wi ci yenn département yi, mooy ci élection locale yi. Élection législative yi ñëw, mu ñëw éliminer liste titulaire bu Yewwi Askan Wi, ñoom Ousmane Sonko, ñoom Aïda Mbodj, ñoom Habib Sy, ponkal yooyu yëpp, ay Déthié Fall, ñoom Cheikh Tidiane Youm, ñoom Maïmouna Dièye, ñëpp, ay Malick Gakou, mu éliminer leen. Ñooñu nga xam ne ñooñu suñuy wax opposition Sénégal, ñoom ñooy tax nekk ay figure emblématique de l'opposition, mu éliminer leen ne du ngeen bokk yéen. Mu jàppoon na dafay nooy far Ousmane Sonko wàcc battre campagne, jàppale kii nu mu tuddati, suppléants yi ñëw duma leen ñoom. Kon kii maanaam amul gàcce te du rus. Lu moom bi mu toogee ba léegi, lu bon lu mu def yëpp dafa këppwaat ci kawam, te xeexam yi mu doon xeex yëpp masu ci am victoire. Nga def sa yu bon nag ba mu neex la, tey nga ñëw bëgg a setal sa ay nit yu def lu bon pour boo fi jógee ko kenn du leen topp, nga ne ay amnistie ngay def. Député opposition bi, maa ngi leen di lancer appel: bés bu Macky Sall dugalee projet de loi boobu Assemblée nationale, bu leen ko voté. Suñ bëggee delloo Khalifa Sall ak Karim Wade seen droit civique ak civil, nañ ko dañ demaat ci code électoral ba mu demee xañ leen ko foofu, mu dindiwaat ko. Te loolu yomb na loolu, te su boobaa député opposition bi dinañ ko voté. Mais mënuñoo bàyyi ñaawteef yi nga xamante ni waa kër Macky Sall lañ, loolu lañ fi def, suñu xaalis bu ñuy jël pasar pasaree ko, yàq ko, ak ñoom Mansour Faye sax sànq bi may lim fàtte naa ko, 1000 milliards yi Covid yi ak toj-toj ya mu def Sen'Eau, yooyu yëpp ñu nar a toog di ko seetaan. Léegi ñun xanaa kon ñun éternel recommencement ci la ñuy nekk, à chaque fois dañuy recommencer waat à zéro. Ku ñëw sàcc ba doyal, ñu jàpp ñu baal la. Waa PS bi ñu fi ñëwee sàcc nañ ba doyal. Ba léegi PS am na ñoo xamante ni xaalis bu ñu sàccoon ñu ngi koy moom la ñuy dundee nii ba léegi, seen njaboot di ci dund. Am ñoo xam ne dee nañ bàyyi fi ay milliards. PS lañ nekkoon, politique rek lañ doon def, masu ñoo am métier.
Politique rek lañ doon def te ay milliardaires lañ, te seen doom yi loolu lañ donn nii, xaalisu Sénégalais yi, l'argent du contribuable, ñu donn ko di ci dund. Moo tax ñoom ñëpp bu ñuy dee ay feebar yu bon moo leen di dal, yoo xam ne kenn du ko mën a faj. Dañuy ñëw France sax dee fi. Léegi waa PS sàcc, ñu bàyyi leen. Waa PDS ñu ñëw dugal loi Ezzan, ñu amnistie fee yu bëri. Ñoom it am nañu sàccoon ñu bëri, tey daw nañ dem ca Macky Sall pour ñu bañ leen a topp, pour seen xaalis ñu mën ko yore di ko lekk. Am na ñoo xam ne sax dañuy dem ci plateau yi di saaga nit ñi. Léegi Babacar Gaye maa ngi koy gis léegi, moom day dugg ci ay live ay saagakat di saaga, te nekkoon na ministre. Ay Farba Senghor rek, ku nekk dem ci plateau yi, ay sëñ Mbacke Ndiaye di wax wax yi ñàkk xorom. Macky lijjantiwu leen sax, da leen di wax na leen da leen ma kaasal rek, man bu weer dee mu mosal leen dara ba pare bàyyi leen li ngeen sàccoon. Léegi nag ñooñu ñëpp ñu bàyyi leen, léegi ñu nar ko defaat ci Macky Sall. Loolu mënta nekk. Scandale yu am sous Macky Sall, il faut que ñu leeral ko. Macky Sall, il faut que mu rendre ñu compte, moom ñu mu àndal. Loolu mënul ñàkk. Voilà, loolu daal laa amoon lu ma doon wax ci affaire amnistie bi. Ñu leen di gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci suñu chaîne bi di A2S Pro. Di leen wax ngeen gën a abonné bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.